Li nga xam ne nag mooy ak wahabiya moom, maanaam noog noonu dañuy bari ay jafe-jafe, ndax li ñu wute daa bari. Ñoom sax léeg-léeg gis nga ñu wax ne sunna lañ ne, te sunna si ci la Sëñ Tuubaa ne ko, fekk Sëñ Tuubaa sunna sam nekkoon nag ñoom sunna si ne moom bokkul moom. Waaw, Sëñ Tuubaa sunna sam ne wax na ca tasawuf ne ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi, mooy fiq ak maanaam imaan, islaam, ihsaan, wa axawayhi, wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Maanaam sunna sam ne moom daa complété, nga xam ne moom imaan, islaam ak ihsaan la, tawxiid, fiq, tasawuf yëpp dajaa bokk. Yow nag yow ñoom benn xaaj moom dañ ko gën teg fee moom muy tasawuf. Tawxiid ja itam am nañ ca jafe-jafe ak ñoom, ndax moom ñoom tawxiid bi ñu am dafa wuute ak mboolem jullit ñëpp. Fi mu ne siya yi ngay gis seen tawxiid dafa tege ci tanzih suñu borom, mooy sellal suñu borom, duñ ko nuróoleeg mbindeef yi, duñ ko wutal itam bërëb bu mel ne, ndax suñu borom moo sàkk bërëb ak yi ni demee. Te loolu maanaam moo fees dell tawxiid, da nga am wahabi yi tàmbalee ko ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya bu ngeen seetloo, yaakaar naa jataay ya ma njëkk a def, dama ko fonk lool, maanaam ba léegi sax fonk naa ko, waaye dama ko daa wax borom xam-xam bu mag a mag la, noonu laa daa waxee. Waaye bi ma bàyyi Cheikh Mouhamad Misk moo ma ko way falal ci man, ndax moom bi ma yëree Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan, téere bu am solo la bu mat a yër la, boo ko yëree moom maanaam Ibnu Taymiya day woyofaat ci yow, ak ay wahabi yi nii day woyof ci yow. Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan moom fatawa yëpp la jël càmbar ko, génne sikki pas-pas yee ca ne moom la génne. Nga xam ne moom tajsiim ak tashbih ak wutal suñu borom jiha ak wax xawaadis la awwala laha, yooyu da ca daa bari ci seen déggin. Waaw, moo tax fi ne ñuy xaaj tawxiid ñetti xaaj: rububiya wa ak uluhiya ak tawxiidul asmaa wa sifaat. Te loolu xaaj boobu rek fi ne bidaa la, Ibn Taymiya moo ko njëkkee, te amul, te xaaj boobu dëgërut. Am na ko ci bind téere ku ñu wax Xasan ibnu Ali Saqaaf, at-tandiidu bi man addada tawxiid. Téere bu am solo la, bu gàtt, juróom-ñaari xët la, 70 xët la, mën nga ko jàng, mën nga ko liir ci benn waxtu, te bu ama ama am solo la. Tandiidu bi man addada tawxiid, Xasan ibnu Ali Saqaaf. Xasan ibnu Ali Saqaaf def na téere yu bari bari. Waaw, kon ñoom jafe-jafe bi ñu gën a am ak ñoom jafe-jafe pas-pas la, mooy niñ jàppe Yàlla jàppin la woo xam ni maanaam borom xam yépp dañoo mas a wax ne am na ñoo xam sax àgg nañ ko, mel ne Imaamu Nawawi nettali nañ ko ak ñenn ci borom xam yi ñoo xam ne àgg nañ ci wax ne loolu ku ko jàpp Yàlla day nga am dañ lay génne ñoom sax ci diina ji, ndax daanaka su wut ak yi ñuy wax ak karamiya ak xasawiya niñ jàppee suñu borom. Waaw, suñu borom nuru laysa kamithlihi shay'un moom, walam yakun lahu kufuwan ahad, maanaam daal nuru wut ak kenn lenn. Te ñoom seen pas-pas dañ maanaam dañuy nuróole Yàlla ak mbindeef yi, maanaam ayaat yi nga xam ne ayaat mutashabihat la, dañ koy tekkee ci ni baat yi tekki nii, nga xam ne bu ñu la ko melalee ba bàyyi moom day mel ne ku mel ne Abu Ya'la moomee nga xam ne moo njëkkoon. Gis nga def na téere boo xam ne moom day mel ne moom wax ne moom lu dul daal na maa ngi jégalu ci baat bi awra moom ak nangam, bu ngeen waxul ne maa ko wax rek, la ci des lépp maa ko wax. Nga xam ne na muy melale Yàlla moom jëm doomu aadama la doon ci xaw a mag rek, teg ci toog ci bërëbam, da nga am maanaam di ko melal ci xadd ak yu demee noonu. Xam nga yooyu yëpp ay masaayil la yoo xam ne moo tax ñu wuuteeg ahlu sunna. Xam nga bu ñuy wax ahlu sunna dafa am ay maanaa yu bare bari. Léeg-léeg ñu wax ko jublu ci ku bokkut ak siyan yi, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci loolu. Bu ñu ko waxee ku jublu ci ku bokkut ak siyan yi, loolu moom xam nga maanaa siyaasi la xaw gën a am. Waaye bu ñu ko waxee nag ci tawxiid nag, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci la yonente bi bàyyi woon, saxaaba yi nekk ca, Abul Hasan Ashari jàngale ko ak imaamu Abu Mansour Maturidi ak ñi dëppook ñoom ak ñenn ci ahlul asar. Léegi nag koo xam daa wuuteeg maanaam pas-pas boobu nga xam ne ci la jullit ñëpp, nga xam ne mbooleem malike yëpp, ni ko Tajuddin Subki waxe, malike yëpp ci loolu lañ ne, sawaafi yëpp ci loolu lañ ne, xanaabila yi, fudalaawul xanaabila, fudalaawul xanaabila, noonu la ko Tajuddin Subki waxe, ak ahnaaf yëpp moom ay Maturidi lañ, te ñaari benn lañ, moog benn lañ, mooy leen benn pas bi la rek. Kii da ko jàngale fii, kii jàngale ko fee. Am nañu ay wuute yoo xam ne waaye ay ixtilaafaat lafziya rek la. Am na ko boole ci benn téere matul 50 masala, 16 mbir yoo xam ne masalan kas bu ñii dañ ko kii da koy tuddee kas bu muy Abul Hasan Ashari, ni ko baat bi ni ko Alxuraan tuddee laha ma kasabat, kee tuddee ko ixtiyaar masalan. Ixtiyaar moo gën a leer xëy na ci kii dégg muy tànn gi doomu aadama am. Mi nga kon wahabiya Ñoom noonu ñoom wuute nañ lu baree bari moom, tàmbale ko ci pas-pas. Ne pas-pas noonu suñu pas-pas dafa tegu ci tanzih suñu borom walis mboolem luy nuroog mbindeef. Bërëb yi itam da koo sàkk, moo ko sàkk, te njëkk mu koy sàkk lam nekkoon jugu ca. Kon kenn du ko melal ci toog ci bërëb, te ki toog ci bërëb loolu dafa am lu ñuy xayis, day am maanaam fi ne tey kooka bërëb ba da ko gaw moom, da ko limité. Te suñu borom dara, maanaam gis ngeen na ko sëñ bi waxee ca Masaalikul, ca Mawaahibul Quddus, len lu ko gaw mbaa nga mën ko ëmb amut. Suñu borom moom daa maanaam boo ci yëgee nopp la nga xam ne maanaam jëmm la joo xam ni dégg nga maanaam mënee su ko xam dëgg-dëgg xam, maanaam lépp loo ni ko sëñ bi waxee ca Mawaahibul Quddus, lépp loo xalaat ba jàpp ne loola suñu borom fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad, suñu borom bokkut ak loolee nga jàpp. Ba tax na amul aw yaram, ñoom dañ koy misaal ci jismiya, maanaam suñu borom amutu yaram comme nin ko amee. Yaram doomu aadama koy am ak mbindeef yi, dégg nga, ak yeneen demee. Te loolu lépp ñoom ci seeni wax fi ne tey ku mel ne Kamal Haydari, gis naa mu def téere boo xam ne bu am solo boo xam ne da cee boole mboolem ñoom seen wax yi nga xam dañ ko wax ci tajsim mu leer lool ci seen kutub yëpp, da ko dajale. Bi mu tuddee al tawxid inda Cheikh Ibn Taymiya. Même Xasan ibn Ali Saqaafi am na téere bu mu tuddee al salafiya, yaakaar naa ko tuddee al wahabiya, moom dajale na ci wax yooyu nga xam ne yooyu dafa nekk ci téere yi ma wax nii ci seen téere yi. Moo tax foofu fi ne mooy wet gi ñu gën a wuteeg ñoom, maanaam fi ne yii ñu dingat ci tasawuf moom ay tasawuf yooyu moo gën a woyof fi ne suñu digg ak ñoom moo gën a woyof lool. Waaye lee moom moo gën a rëy moom, mooy ñoo ni mu jàpp, ni ñu jàppe yàlla ak yàlla jañuy jaamu, dégg nga, sore na lool ak pas-pas yi jullit ñëpp. Te tanzih moom même ñi gën a jàdd firqa yi gën a jàdd ci lislaam fi ne dañ daa tas tanzih, comme chiites yi fi ne dañuy doy doy waar, seen tawxid dafa tegu ci tanzih bu metti. Ak zaydiya noonu, ibadiya noonu itam, ibadiya ay xawaari lañ leen xaw a boole. Mi nga moo tax na kon sunna si nga xam ne moom la sëriñ bi nekkoon mooy loolu wax ahmaduhu wajaada bi tawxidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Loolu mooy sunna rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dina ju mat joo xam ne dara génnu ci. Dëppoo gi itam ahlu sunna wal jamaa ji nga xam ne moom la madaris madrasa yi, ñaari madrasa yi di jëmmal, al ashariya wal maturidiya, dégg nga. Bu ko defee nag tawxid boobu it leen def na ci fi ne tey Tajuddin Subki wax na ne fi mu ne malikiye ñooy ñoo xam ni naka jekk amut kenn ku ci mas a bokk ku nekk leneen lu may ashari aqidatan, ay suufi yi lañ mas a doon. Moo tax diine bi muy dugg ci réew mi fi ne dafa indaale mazhab maliki bi ak manhaj suufi bi dañ fay àndaale. Fi aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqatil junaydi saliki, maanaam ñetti manahij yooyu fi ne naka jekk moo ànd dugg fi ne. Fi ne lislaam am na ñoo xam ne sax ñoom dañ lay bëgg wax ne lislaam njëkk tarix yi dugg fii ci réew mi ñoom maanaam sunna fi nekkoon, waaye sunna sa fi nekkoon fi ne loolu ay wax yi ñi xamul rek lañ ko mën a wax. Maanaam lislaam moom bi muy dugg ci réew mi daa ànd ak mazhabu maliki ak manhaj suufi bi. Lislaam teel naa ñëw fii suñu Afrique gi moom, ni ko yenn borom xam-xam yi gëstukat yi waxe, moom ca xarnu ba njëkk ginnaaw 100 at yonente bi, ginnaawam 100 at la dugg si fii moom. Wax nañ ne ibaadiye yi jàpp nañ ne wax nañ ne ñoo ko fi njëkk a dugal. Ginnaaw bi murabituun yi xam nga ci lañ ñëw ci fukkeelu siècle ak ñeent ak juróom, dégg nga. Fi ne gis islam fii la jaar doog a dem Andalus, xam nga. Gis nga ay borom shifa, kii borom shifa bi taariful Mustafa, Qaadi Iyaad, ñoo ñëpp gis nga ay malike, maanaam Afrique yow ay malike lañ mas a doon. Malike nag moom mook tasawuf a ànd, mosu ñu teqali ko daanaka. Moo tax fii mënoo fee wax lu jiitu mag ñeek ak nangam ñoo xam ne ay borom xam bu mag bu ñu xam boo xam ne ab salafi la mas a doon, déedéet, musta am. Waaw, salafi yàggul, maanaam Ibnu Taymiya xëy na ca la dale xalaat yi, waaye Muhammad ibn Wahab moom moo ko yeesalaat, te loolu yàggul lool. Mi ngoog moo tax kon yal na Yàlla defal tawfeex te defal leen ko ñoom it. Yal na Yàlla boole gën a gindi te gën leen a gindi ñoom. Yal na Yàlla defal leen tawfeex, leeral seen dënn te leeral suñu dënn ñëpp ba la nga xam ne mooy la wér. Ndax mag ñi liñ nekkoon moom dafa am jeexit ju wér, am jeexit ju wér a wér wér. Waaw, ñoom seen biir rek ngay gis Koo xam day jaamu Yàlla ba dajeeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw ak ci lu dul nelaw. Waaw, loolu nag sell te googu, sell te goo koy mayee, xam nga loolu duy caaxaan. Te loolu doo ko maanaam, dama Yàlla jégal, wahabi moom boo xam ne gis na yonente bi mosoo ko gis moom du, ndax ñoom aslan ñëpp ñu ne loolu mën naa ne. Xam nga mbir boo ko weddee rek Yàlla dara koy xañ fi ne. Fi ne loo dikk ci nit ñu baax ñi fi ne, même boo bu mënta dugg sa bopp, bul gaaw a weddi. Waaw, bul gaaw a weddi. Moo tax fi ne maanaam loolu Yàlla da leen koy xañ. Te loolu maanaam daa am ñu ko am ba léegi sii nii, am ñu bari ñoo xam ne Yàlla da leen koy tawfeexal. Waaw, fi ne dama docteur Ali Juma ca Égypte am na fatawaam yoo xam ne dañu maanaam dañ ko laaj ndax nit mas naa gis, mën naa gis Rasul lay ci rut nelaw. Mun leen waaw, man mi gis naa ko. Ne man gis naa ko, dama rek samay téere fan yoo xaw ma di yër ci siira jëkkee rek gis mu taxaw sama kanam. Xam nga loolu maanaam moom yow mënoo ci dara, maa kenn le maa gis. Xam nga loolu mënoo ci dara. Gis nga fii sëñ mag bi moom daa wax ne daama rasulullahi nusba ayni. Waaw, rasulullahi waxtu ne moom lay teg bët. Xam nga loolu yow mënoo ci dara.